HK TV, la télévision islamique, suñu diine mooy suñu yitte.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit, mbokki taalibe yi. Ginnaaw ban leen nuyoo, siyaar leen, ñu fas yéene ñëw ak yéen ci waxtaani Serigne Touba yi nga xamante ne si daanaka waxtaan ak lenn ci magi taalibe yi, ñu di ko taxale ci lenn ci téere Serigne Alxaaji Mbàkke yi. Waxi sëriñ bi ci wéetal Yàlla sunu Borom. Am na ku ma sa ñëw ci sëriñ bi, am ku ma àndal. Bi mu nuyoo ba noppi ne sëriñ bi: "Kii sama jaam la, dama ko indi woon di la ko jox hàddiya." Sëriñ bi ne bërit di julli rakkaay yu gudd. Ba mu noppee ne ko: "Loo wax?" Mu ne ko: "Kii sama jaam la, dama ko indi woon di la ko jox hàddiya." Sëriñ bi ne ko: "Boo ko moomee, yaama moom." Wér na lool. Am na Taalib bu mag bu doon xëccoog ay pël suuf. Sëriñ bi tere ko, mu diibal ba far nangu suuf sa ca pël ya. Daal di ñëw ci sëriñ bi ab yoor yoor, ne ko: "Maa ngi sant Yàlla bu baax." Sëriñ bi ne ko: "Ci lan?" Mu ne ko: "Suuf sama no suuf soosa nangu naa ko." Sëriñ bi ne ko: "Baa nanguwaale nga asamaan sa? Ñoo bokk borom de, ñoo bokk borom de, ñoo bokk borom de." Am na ku nettali ne sëriñ bi dane ko: "Inna larda lillahi." Mu ne ko: "Yoori suha man yashaa'u min ibaadi." Sëriñ bi ne ko: "Wal xaaqibatu lil muttaqiin." Siiw na. Wa aleykum salaam wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi ñuy suivre ci suñu chaîne YouTube bi di HK TV, ngeen gën koo xam ci Halimoul Khabir TV. Bu leen fàtte di abonné, waaye tamit ngeen di cliquer ci cloche bi, moo leen di permettre ngeen di am suñu vidéo saa su ne. Ñuy ànd ak yéen ci ay émission ci mel ne yóbbalu bis bi, laabiire, waxi Serigne Touba, waaye tamit jotaayu fàttaliku. La télévision islamique, suñu diine mooy suñu yitte.